Mbokki ITV ak i rajo, donc ñu ngi fii nga xam ne nag moo di Malika Plage, puisque dem nañu fi nga xam ne nag moo di bureau de vote yi. Ñi nga xam ne ñoo fa nekk di xaar ni ñu ñëw voté, dañuy daanaka dañuy toog waxtu wa lépp duñu gis kenn. Si noonu ñu sol suñu dàll, déployé wu wër fi nga xam ne nag moo di banlieue bu Dakar, rawatina Kër Massar, xool fan la ndaw ñi nekk wala sax ñi war a voté fan la ñu nekk. Loolu moo tax ñu ñëw fii. Ni ngeen koy gisee nii, ndaw ñi fees nañu si plage yi, fees nañu si mbedd mi, wante nag fi nga xam ne moo di centre de vote yi kenn nekk fa. Loolu moo tax nag ñu ñëw fii, te ki nga xam ne nag moo di Fatima Ba di suñu reporter itam ànd ak moom, def na benn micro trottoir, laaj ndaw ñi lan moo tax ñoom demuñu voté. Dama leen di dégtal rek ngeen daal di koy déglu, ñoo xam ndaw ñi lu tere ñu dem si bureau de vote yi, daal di ñëw fi nga xam ne nag moo di si plage bu Malika.
Dañuy demaat rek gisaat plage Malika bi, ndaw ñi nga xamante ni bëri na fi, laajaat leen itam lan moo tax gisuñu leen foofu la ci bureau de vote yi.
Tur bi Baye Mor la, BMT la booy. Yeah. Non, tey moom voté wu ma quoi, parce que fi may voté dafa xaw a sori ak fi ma nekkee léegi quoi. Moo tax dama xëyoon nekk si ay yeneen activités yoo xamante ne après dama ne woon su ma paree foofu dinaa dem voté ji, far ma guddee quoi, ma ne xaar ma jaar géej, xam nga, jëlaale air affaire.
Yacine Nguer. Non, voté wu ma. Voté bi amul sens ndax tamit fii ku fi toog sa bopp nga toogal. Waaw, ak seeni doom, ak seeni doom. Jaruñu si sonn, luñ bëgg kenn defaluñ ñu ko kay. Ñu ngi nii chômé wala lundi bi waroon nañoo fekk nit ñi ñëpp ñu dem xëy, wante Yàlla lii la dogal, Yàlla baax na.